Waaw, mi ngi noonu, ñu waxtaanee rek Assemblée nationale. Tey jii de ña nga fa di def benn séance bu nga xamante ne nii dafa jëm nag ci jéem a rek examiner ñaari projet de loi yooyu nga xamante ne ni dañu ne dañuy xool rek nuñ ko joyante, jëm nag ci mbirum réglementation bancaire yi ak mbirum microfinance, lépp rek ci gën a fexe nu ñu renforcer mbir yooyu le ba sénégalais yëpp mën di si jëriñu comme ni mu waree. Yenn ci ay député nag yëkkati nañ ci ay kàddu, soulever yenn problème yi xew ci biir banque yi te sénégalais yi di ko dund. Ñu dem teewlu leen te dellu si.
De la Mauritanie ici, de tous les pays africains, à quand la Banque du Sénégal dans la sous-région au minimum? Ça, je pense, c'est une question importante. Au moins qu'on voit la BNDE en Mauritanie, en Gambie, au Burkina, à Abidjan. Je pense que pour ne serait-ce que l'honneur de notre pays et ce que nous représentons dans l'espace UEMOA, je pense que ça doit être une décision que le gouvernement doit prendre.
Naa fi benn collègue léegi di reprocher au président d'avoir reporté la séance dans des conditions yu nga xam ne moo ngi koy ñaawlu. Ma koy rappeler, moom daaw ci jamono yii moo fi ñëwoon bëgg a reporter élection yi. Yaakaar naa reporter élection présidentielle moo gën a grave fuuf reporter séance.
Beneen bi mooy le problème des coffres-forts dans les banques. Ci li ma xam, sama expérience, ko l'accès au coffre-fort dans les banques est libre. C'est-à-dire que yow, su fekkee da nga louer coffre-fort di pour bëgg a dem ci coffre-fort bi, agent bi nga xam ne moo yore coffre, moo yore lieu bi, ci bunt bi ngeen di taxawloo, moom day toog ci taxaw ci bunt bi, bàyyi la nga dugg yow. Donc du ñu xam lu nekk ci coffre-fort yi. Parce que une histoire récente, un dossier récent a montré que découvrir nañ 3 milliards 500 bijoux à valeur 3 milliards 500 dans des coffres-forts. Est-ce que jarul nag ñu commencer réglementer l'accès dans les coffres-forts? Parce que lu ne mën nañ ko, mën na drogue sax mën nañ ko fa denc, lu ne mën nañ ko fa denc. Donc je pense que il est à mon avis impératif que ñu réglementer l'accès au coffre-fort. Beneen bi mooy héritiers yi nga xam ne dañu am seen mbokk bu am un compte bancaire, war a accéder au fonds. Coono bu métti li ñuy daj, ñaanalu ma ko kenn ci ñu toog mu am koo xam ne am nga mbokk, papa wala yaay bu am compte dans une banque. Banque yi dinañ def tout pour bañ a fay xaalis bi, te koo xam ne dafa liggéey ba Yàlla moom ko.
Ay prêt BMC te boobu ak léegi jotuñu seen xaalis, te 2 weer, 3 weer a ngi ñu ngi leen di dagg te jotaguñu seen xaalis. En tout cas jusqu'au 27 janvier, bindoon naa la d'ailleurs question écrite ci wàllu boobu. Jusqu'au 27 janvier jotuñu woon seen xaalis te ñu ngi ubbi seen compte CBAO. Donc bëgg naa xam lan mooy problème bi ak naka lañ koy régler. Monsieur le ministre, une divergence. Ci rapport bi dama bind, dama gis ñu bind « le secteur bancaire soutient bien l'économie », ñu attribuer la baat boobu. Bi ñu la joxee parole, rectifié woo ko. Mais monsieur le ministre, telle n'est pas la réalité. Le secteur bancaire ne soutient pas du tout l'économie, particulièrement en zone UEMOA, où en fait les crédits qui financent l'économie sont inférieurs à 25%. Or, dans les autres pays d'Afrique subsaharienne, ils sont à plus de 60%. Et dans d'autres pays à travers le monde, ils sont à plus de 100%. C'est lié au franc CFA. C'est pour ça qu'on disait pour la souveraineté monétaire, France dégage. C'est pourquoi le programme de PASTEF disait clairement il faut sortir d'une manière ou d'une autre du franc CFA.
Voilà, mi ngi noonu, Omar Boun Khattab Gueye, dégg nga kàddu yi nga xam ne ku ci mel ni Guy Marius Sagna, problème yi mu soulevé ak Alioune Badara Ndao procureur ak kii di Thérèse Faye Diouf.
Waaw, tout d'abord di féliciter député yi nekk Assemblée nationale. Mi ngi mel ne ñu ngi doog a am assemblée Sénégal. Parce que da ngay sentir ne ñi ngi liggéey. Boo xoolee sièges yi, ñi ngi présent, naam dina am ñu manqué, mais nekkuñu rek pour politique. Boo xoolee ci wàllu koom-koom yii ñuy def yépp, ay réforme la yuñ fi fekkoon waroon ko def, mais des fois daa am yu ciy làqatu ba kenn du ko ñeme, parce que banques yi am nañ doole, doole joo xam ne dugg seeni mbir wala di lijjanti seeni mbir ci noot gi ñu noot nit ñi, loolu tax songoon leen day jafe. Loolu tax nguur gu mel nii bu ñëwee di def réforme ci wàllu banque yi, loolu dafa am solo. Dafa am rek tey benn député bi may ñëw bu wax wax bu am solo, mu ne dana war a fexe ba Sénégal am banque bu mag boo xam ne banque Sénégal lay doon, parce que boo xoolee banque yi fi ne yu bari, yi marocains yi ñoo ko moom, yi français yi. Moo tax des fois dafa mel ni ñun moom lañ ñoom la ñuy liggéeyal, parce que man bu ma la joxee sama junni dugal ci banque rek, banque bi sama xaalis lay liggéeyee. Léegi bu doon banque boobu tey ji banque Sénégal la, alalu Sénégalais yi di ca dugg, maanaam dërëm gi du génn gaal gi.
Te loolu proposition boobu ñu def dafa am solo, parce que pour am autonomie wala ñu am souveraineté, mais souveraineté bancaire aussi tamit dafa am solo, parce que banque moom mooy alal. Banque yi boo xoolee tey bari na ci Sénégalais yoo xam ne tey ñàkk nañ, banque moo tax ñu ñàkk bi ñu duggee ak système bancaire bi. Bari na ci ñoo xam ne tey jii taux d'intérêt bi ak li banque di dagg ci ñoom. Sànq maa ngi dégg Famara Ibrahima Cissé di ko wax, mu ne des fois jóge ci banque rek transférer sa banque dem ci beneen banque rek dafa jafe. Nee na loolu lu compliqué la, te nee na li nga ciy fay ci xaalis ci koo xam ne yaa moom sa alal, nga ni banque Sohaibou laa ko déposé woon, wóolootuma banque Sohaibou, wala ni may liggéey ak moom arrangé wu ma, wala yéex na, ma ni xaar ma yóbbu ko ci banque maa jigéen naka, te loolu yombul. Nee na loolu nag dafa war a dakk, te loolu paraît-il que ci réforme bi nekkagu ci, mais li ay jégalu yu njëkk yoo xam ne dañ koy def. Te kon li ci ëpp solo rek mooy réforme yi ñuy def ci wàllu banque, ñu fexe ba am suñuy banque bopp, mais ñu fexe ba tamit banque di financer économie. Guy Marius Sagna mi ngi koy wax, maanaam li ñun suñu banque li ñuy dañuy dundee mais dundaluñu. Man mën naa nekk un Sénégalais bu crédible, yor papier yi war, mais mën a investir, mais war naa mën a dem banque jox ma 100 millions bu dee man wàccoo nag li ma war a wàccoo, mais pour ma mën a investir, parce que adduna bi yëpp noonu la ñuy doxee. Mais ñun tey ji suñu banque dañuy dundee, bari na tey ay kër njaboot yoo xam ne ay njërim lan wala ay baayo, li leen ko yóbbee mooy banque, mooy seen waajur dafa nekkoon un fonctionnaire di liggéey ak banque, maara day taali, Yàlla moom lu ne lay dogal, njaboot ga pare des ak banque bi, waa kër ga foog ni mos na ndeyaa mos na fi indi benn sujet, waa foog kër ga foog ni ñoo moom kër gi nekk de. Tey jii lan doon cotiser tuñ ko. Bu demee ba échéance bi jeex, banque bi ñëw récupérer kër gi, delloowaat leen xaalis bi. Njaboot googu tey nekk ci tumuranke. Yooyu yëpp dañ ko war a boole ci réforme yi, banque yi daal gën a oyofal seen diggante ak nit ñi, parce que banque aussi tamit tey li tax nit ñi di denc seen xaalis ci biir kër yi, lu tax ñu bari nanguwun dem banque, parce que banque yi moo compliqué. Des fois ma romb Kër Massar ay banque fin du mois wala ay fête, nit ñi di rang. Man xaalis maa ko denc, mais pour ma soxla ko man damay rang ay jour ay jour ay jour ay jour pour mën a ñëw récupérer xaalis bi. War nañ def ay système yi gën a efficace, gën a rapide pour loolu mën a am. Léegi nag député yi dama leen a déggul lenn moom, dama leen koy ñaan ci député Pastef yi, buñ daanu ci piège u Abdou Mbow.
D'accord.
Parce que bari na ci ñoom ñu jukk Abdou Mbow di leen cokkaas ñu koy tontu, alors que tey la leen dajale du politique. Pour intérêt sénégalais ku leen woo ci politique buñ ko ci wuyu, mais heure bu ñëwee assemblée Abdou Mbow dina fexe ba wane mettre en valeur boppam, wane fa boppam, mais nan ko yemaleeg neen.
D'accord, jërëjëf, am na solo. Sooy bu li Omar di mujjee wax muy famille yi am problème ci wàllu banque yeeg yu ni mel. Moom procureur sax yëkkati na problème bu ni mel jëm nag ci ñi nga xamante ne ni en général dañuy faral di denc seen xaalis yi ci biir banque yi, ba Yàlla ñëw moom leen. Njaboot gi parfois pour ñu jotaat ci xaalis bi dinañ daw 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 ba sonn. Des fois sax di nga gis ñoo xam ne duñ ci jot, am na ci na ñoo xam ne sax dund nañ ko. Mu nekk ay problème yoo xamante ne ni yu ñuy yàgg dégg ci biir réew mi, jëm nag itam ci wàllu coffre-fort yi muy wax gars yi ñu ngi koy yor, mu ne lu nekk mën nañ ko fa dugal te du am surveillance bi war pour ñu mën a xam kii nii xaalis bi muy dugal ci biir coffre beeg am na yeneen yoo xamante ne ni mën na ko ci dugal te nit ñi duñ ko xam.
Macha Allah, laaj bi am na solo, tabarkalla tabarkalla. Xam nga ñu ngi félicité nag El Malick Ndiaye mi jiite Assemblée nationale. Dafa am gars yi wax ju ñuy waxante ci mbedd yeeg réseaux sociaux yi. Jëw bu rafet la, muy ña fa doon nekk dafa am ab saak bu ñu leen daan indil, boo xam daal saak ba xam naa day nekk dépense assemblée, président assemblée ko moom dañ koy jox mu jël di defi dépense. Waaye nee nañ kere bi ñu ko yanoo indil ko El Malick, dañ leen lii lu xew, ñu ni moom lañ daan defal ko fi nekk, mu ni na jaar fa mu war a jaar. Waaw, na am traçabilité, te loolu dafa am solo. Sama jaam boobu yi, jaam waaw, njaayeen bu kii moom yombut, mais njaayeen bi moom tabarkàlla. Xam nga ma jigéen, banque, état bu Sénégal war na dimbali askan wi ci lu baree bari, ndax li mu teg aw métit. Xam nga banque en réalité dafa war na nekk, Omar mi ngi koy junj léegi, dafa war na nekk jàppandal ci nit kiy dem, parce que lim nga rek lu tudd xaalis boo xam ne exemple nit da ko fay denc faatu, njabootam bëgg cee jot, ñu leen di laaj ay signature ak ay document ba ñu mujj maar bàyyi fa. Ñaata milliards tey ñoo nekk ci banque yi ci ay nit yoo xam ni ñii dañoo tukki dee ci accident, ñii malaise rey leen, ñii ñii ñii, mais xaalis ba fa lay tëdd ba seen njaboot yi mujj daal di cay mujj dootuñ ca jot. Noonu la amee tamit suñu opérateurs yi, bëgguma tudd benn opérateur.
Mais tey yow mi am sa mot de passe, yow képp yaa xam ne na ca xaalis ba. Bu ko defee nag yooyu état bi war na ci jàppale nit ñi. Bu nit ki génnatee àdduna, am na ci yoo xam ni buñ ko indee loolu lu war a mën a doy la pour ñu jox njaboot gi seen xaalis. Ñaareel bi mooy ma jigéen, tey ñaata nit ñoo torox tey te banque leen toroxal? Maanaam da ngay am soxla, maanaam jënd ñaari portable wala jënd kër, banque bi ni la kaay ma jox la 10 million wala ma jox la 5 million, nga ñëw daal di koy garanti benn portable, benn oto, benn benn. Mais jamono jàpp nit ki sukkaa ba loolu mënatu la nekk, banque bi day ñëw ci digg bëccëg
saisir ko,
saisir kër gi, dem seen yoon. Xooluñu ndax njaboot gi ay bàyyoo lañ, xamuñu ne paa bi ndax mënoon na wala mënatuñ, parce que loolu mooy jàpp jamono. Ñaareel bi mooy yi ñu lay intérêt yi ñu lay teg des fois dafay metti ba nga xam ni nit ki banque daa waroon a jàppandi ci moom, parce que dafa ñëw daan ni kaay ma lebal la. Mais ci biir leb gi bu ñu lay accueillir, bu ñu lay xëcci, maanaam dana neex. Waaw, dana neex lool, sedd guy nga kontaan. Mais après la ca tegu mooy nekk jafe-jafe, mooy li Omar waxoon. Même sax da ngay dem ni dencal leen ma 10 dërëm yi, mais soo bëggaay jotaat ci 10 dërëm yooyu, problème bu nekk da nga ko daj, di nga dem ba ni man est-ce que sax jaadoon na pour ma def lii. Léegi nag loolu dafa waroon a nekk loo xam ne ma jigéen lu am solo la, parce que sécurité la nag pour ñun. Xam nga man ñimew maa jël million denc ko sama kër. Su ma joxee sama dépense, jàpp ni lii war naa ko mën a yor sama poche, la ca des dama ko yóbbu ca banque ba denc ko fa, ndax loolu mooy sama sécurité. Te itamit des fois mu am nag ñoo xam ne ci am ngañaay mooy dencal ma lii saa su nekk, su ma tee at ñun la tegal nañ la ci lii. Loolu si façon la boo xam ne dañ koy xëccee nit ñi pour ñu fay indi seeni xaalis. Mais daal li ñuy bëgg di ko ñaan état bu Sénégal daal, nañu def benn jàppandal Sénégalais yi ñeme banque, ñemewuñu banque. Man am na ku ma xamoon rek caaro ga ma nekkoon, da doon jaay ndékki, mais su bëggaane leb ci banque bi amul ay jumtuwaay yu koy mën a garanti. Te man it boobu awuma ko, benn machine bu ma doon ñawee laa yoroon ak sama chambre à coucher ba nga xam ne boo ko totalé woon ci 350 000 lay toll, mais maa ko doon garanti. Su demee waa ji ni ma yaa koy garanti, ma ne ko mun ma loo am, ma ne ko am naa machine, mun ma lu muy jar, ma ne ko machine bi war naa mën a jar 200 000. Lan, ma ne ko am naa chambre à coucher war naa jar lii, mun ma ñaata ngay am par weer, ma ne ko nangam, ma garanti ko parce que kooku wóolu naa ko, mu doon jaay ndékki. Mais kooku tey su amul woon ku ko defal loolu du liggéey. Léegi nag loolu nañ ko gën a jàppandal rek, ñu teg yeneen yoo xam nit ñi nañu ñemee banque yi, te itamit bu ñu jëflante ñoom seen xol dana sedd. Am na ci ay banques yoo xam nag ñi ngi jàppandal.
Alaaji, gis nga taxawaay bi député yi am ci Assemblée nationale bi jëm nag ci ñaari projet yooyu nga xam ne dañ koy joyanti, ñoom député yi seen kàddu yi ñu yëkkati rek, ñu bàyyi la nga jàngat ko.
Waaw, xam nga banque moom niñ ko tëggee, tëgguñu ko pour baadoo la.
Ah.
Banque yi.
Ah.
Waaw, maanaam banque yi niñ ko tëggee pour borom alal yi la. Maanaam banque yi dañuy continuer, borom alal yi di gën a am, ñun ñuy gën a ñàkk. Banque boo fa lebee, li gën a doy waar mooy mbind yi ci boppam moo dul leer. Mbindum banque day bari. Gars yi duñu am temps wu liir ko te dëxëñ nañ ci luñ ca bëgg a dëxëñ, dëxëñal nañ la ko ci.
Boo xasee ba signé moom jeex na.
Boo xasee ba xaatim sànq, yaa ngi dégg, sànku nga laa lay wax ni man mii leb naa fi kii boo xam ne wóor na Yàlla, man bor bi dama ne xanaa bor bii du jeex, te man ci sama bopp jeex na bu yàgg. Ma ñëw ñu ne ma dese nga fi nangam, man damaa yéemu ci Yàlla.
Nangami weer yoo
Ma ne lii nan la mënee nekk? C'est que ñun bu ñu amee dañuy daw dem denc banque di sakkanal, te bugguñu loolu ñuy denc. Te banque sun ñun lay liggéeyee de, banque néew di doole yi ñoo koy liggéey. Gis nga affaire bi nii la demee, banque bi ne ñun ñi yorut ñoo tax banque bi di liggéey, parce que ñun ñooy lu ñu dajale dem denc ca banque ba te buggatuñ mu génn.
Yóbbu. Mais sam nañu
Borom alal yi ñoom ñooy dem banque leb, banque ba lebal leen ko ba noppi defal leen ca xaalis néew doole la yëpp, ba noppi borom alal yi wëlbati ko di liggéeyloo waat néew di doole yi, néew doole yi di liggéeyaat di yóbbu ca banque.
Wallaay dëgg la.
Maanaam ñoo yor borom alal yi.
Borom alal yi dañuy leb woo ñu ñun néew doole yi ñuy liggéey.
Waaw.
Ñun bu ñu liggéeyee daw denc ci banque ba, banque ba lebalaat ko sunu patron, sunu patron wëlbati ko waat investiraat li leen jëlaat ñeneen, ñu nit ñuy liggéey
ba pare di la fayaat par weer pour nga yóbbuwaat si banque bi. Oui, dëgg la de.
Lañ lay fay, maanaam leer na leen ni maanaam mënoo cee gundaandaat. Léegi nag ngay ñu ne la da ngay ñu commencé teg yenn kii, da ngay épargne, boo bëggee def nii, boo bëggee def nii, da ngay am lii, da ngay am lii, épargne.
Wala ñu ne la logement kii yaa ngi def te borom xaalis yi ñooy dem lebaat de. Tabaxi ay logement ba noppi leblewaat ko, lebalaat ko sunu classe bi ñu lebaat ko.
Di la ko dagg sa jabar.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Banque ba ñu demaat ca banque ba leb jënd jox ki mu delloowaat. Maanaam yëf yi ni muy tourné noonu lay tourné. Léegi nag système bii nga xamante ni bi moom la ñuy wax, parce que procureur Alioune Ndao wax na wax bu am solo, muy ñi nga xam ni tey da ngay jël sa xaalis denc ko ci banque bi. Dama naan sama bi sax ñëw na ci xaw ma kii denc xaalis ci banque bi, ëllëg si biir Yàlla def leneen.
Nga faatu nga génn àdduna way.
Njaboot gi balaa ñuy jot ci alal jooju daañ daj lu mburu dajut ci taal.
Billaay, am na yoo xam dañuy xàddi.
Yaa ngi dégg? Banque yaa ngi ak alalu gaa yi lu dul jeex.
Wallaay.
Am na ñu bari ñoo xam ne wàcc nañ alal ju bari. Am na ñoo xam ne seen kii yëpp dañ doon épargne, ñaan sama njaboot, sama njaboot laay dajaleel, sama njaboot laay dajaleel, ba xëy faatu, banque bi mën na cee sax tëdd.
Di la laaj këyit ba nga maar.
Am na boo xam ne sax góor gi day tey la kër gi, fekk njaboot gi yëguñu ko.
Waaw, kayit yëpp, kayit bu ne dinañ la ko laaj.
Ngay daw rek, dangay daw ba finalement dangay sonn nga bàyyee.
Kayit bu ne boo kii certificat de lii, certificat de là, certificat de lële, da ngay yéemu ci Yàlla li nga xam ne moom lay laaj pour nga jot alal jooju nga xamante ni
Billaahi wóor na Yàlla.
Man gis naa ko xaalisam des ci banque.
bi moo nekk ci banque bi.
Am na waa kër ga, njaboot gi mu yoroon, seen yaay am na ay doom, mais amoon na ay doom feneen, maanaam ñu mu divorcé, mais da naan ko signature doom yi mu am
Nga
Yëpp
Non, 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 xam
yépp.
dañ la koy laaj.
nga loolu fa la tappale tàmbalee. Xam nga dafa
Waaw,
Ñëppay signé.
am yoo xam ni dafa am yoo xamante ni yooyu yëpp c'est pour bañ laa jox alal ji.
doom yi mu am yépp
Waay.
Mook sunu transfert yi li fi nekk ci xaalis,
suñu xaalis la ñuy liggéeyee
Wallaay wallaay.
parce que am
de.
Wóorul de.
na ñu bari ñoo xam ne am nañ transfert, sa code yaa ko xam, faatu nga fa yàllaaw, nangama nga ca woon, boo defu ndànk ñàkk nga.
Wallaay. Wallaay.
Des fois di ko wax madame baax na ci de
Ah, des
Wallaay dëgg la.
ça di ko wax ah.
fois nii ngay def di ko nëbb madame, madame di la nëbb bosam, buy xëy faatu fa yàllaaw,
Waaw. Waaw.
Xaalis ba moom
alal ja nga xam ne moo ca nekk naax saay na, ñoom ñoo ko far féetewoo.
Xaalis ba naax saay. Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la wallaay.
Donc il faut parfois, moo tax ma ne woon il faut créer yeneen yoo xamante ni bii.
yeneen liggéey yoon.
Mës naa ko wax Famara, ma ne ko il faut créer beneen mbir moo xamante ni bii tey nit ki day ñëw foofu joxe fa kotam,
Waay.
nga xamante ni bi maanaam comme man bañ naa koo wax, Omar bañ naa wax kotam, bañ nay wax kotam,
Waaye wóor na.
Ah mais Alaaji yooyu
waaw, mais mu nekk kii boo xam ne dañ koy reconnaître, dañ koy kii comprendre, nga xam ni sa code mën na am
Mais saa bu fa jaaree nag
Di nga joxe
Alaaji,
keneen.
di nga joxe sa code yow,
ñaata nit ñoo fi
di nga joxe sa code
di
nekk ci
yow.
nga joxe sa
bërëb liggéeykaay yi ñu reconnaître te teewul dañuy corrompre nit ñi,
Alaaji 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 boobu baaxul, tegal.
Non, baax na.
di arnaquer seen xaalis, di
Alaaji
saa boo bàyyi ko
jël seen xaalis.
boobu baaxul,
Non,
Boobu
njóogu tegal boobu tegal.
mën nañ ko sécuriser.
moom doxul moom. Loolu moom wax ko sa jabar sax ko
Alaaji tegal.
Non,
gën.
Alaaji
Moor
sa jabar mu koy
wax ko sa jabar.
Alaaji tegal.
ma ne déglu ma,
bien sûr.
Alaaji
may ma
Waaw.
Alaaji
sukaa mi xam ne ku ko jox code yàqu nga.
Alaaji sa doo Alaaji boobu baaxul, Alaaji tegal ci suuf.
Wallaay dëgg la, man mii ku ma jox ko am nga
C'est que non, sooy sooy
Mais nga def double signature yi ak sa doom,
problème.
waaw, da nga may déglu rek.
nga def double signature nga am sa doom.
Waaw, xam nga da nga may déglu rek. Xam nga tey jii banque yaa ngi ne, xam nga yaa ngi fay dugal sab xaalis di fa def nii ak yaa maanaam mais dañ ko wutal circuit rek, mais il faut réfléchir.
Billaahi bu ko waxul koo koy wax boo liggéey bu leneen amee nag. Alaaji, ñoo lay arnaquer.
Xam nga il faut réfléchir. Xam nga lépp loo gis duñ ne mënta ne, maanaam idée dañ koy développer, maanaam dara day ñëw ñu ne lii de am na ay failles parce que lii ak lii ak lii mooy question yi ngeen di poser.
Alaaji,
Léegi ñu xool yooyu nan lañ mën a teg ay garde-fou ba du mën a ne.
gën ngaa yombalal nag arnaqueur yi toog di woote, bu boobaa ñu amati nag fu ñuy liiwee.
Maanaam mais il faut fexe. Non, arnaqueur yi du ñu jot ci yooyu tamit.
Ah, nañ la woo ne la man maa ngi bërëb sàngam, kiiwu kii bi dañoo amoon problème tey, suñu système bi nangam ak nangam, code bi ñaata la.
C'est que dafa am loo xam ne non dama non, mais xam nga ma jigéen li déglu ma, li may wax nii du lu sotti. Idée la, dama ne la idée da ngay joxe benn idée parce que dañ ne problème am na,
Idée boo xam danga ko joxe rek.
Ouais.
nga ne ah problème bi de xalaat naa ci lii, ñu ne lii de am na ay failles, mooy li ngeen wax nii. Failles yooyu mu am ñeneen, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi ñu toog di ñu déglu,
Déglu waaw.
ñooñu gën a comprendre yëf yi.
Waay.
Maanaam mais mën nga indi benn déclic, maanaam wax benn affaire boo xam ne mën na yee lenn ci kenn ku xam, mu xam moom loolu nan la koy defaree. Est-ce que comprendre nga? Léegi nag loolu la lii di jariñ, parce que tey ñun dañ ne problème baa ngi nii, ñu ne problème bi de am na ba pare, maanaam am na ñoo xam ne bii tey faatu nañ, génn nañ àddina, seen njaboot jotuñu la nga xam ne moo nekkoon ci seen compte yi, te loolu transfert d'argent yi duñ ko delloo.
Ci jot seen njaboot jotuñu seen xaalis. Dëgg la de.
Léegi nag nan lañ mën a def ba loolu dootul nekk? Loolu kañ nit ku nekk après day indi xalaatam ci lii, nan lañ mën a fexe ba lii dootul ne.
Waay. Waay.
Parce que tey jii ma wax la leen, am na ñoo xamante ne bi sax faatu nañ lu mat ëpp million nekk ci seen compte.
Waaw, bul sonn,
Bien sûr, ay millions kay,
Waaw, yaa ngi dégg.
bul sonn, waaw.
ay millions.
Donc il faut que parfois Ñu jéem a xool lan la ñuy def pour mën a def kii, parce que banque yaa ngi ni du n'est-ce pas, dañuy wut ay solution, parce que am na ñoo xamante ni banque yi tëdd nañ ci seen alal, naax saay na. Solution boobu la ñuy wut assemblée. Même solution yooyu tamit dañ ko war a poser, parce que dañ cee war a boole waale lii. Parce que ay milliards yi milliards la. Xalal bu bari la.
Jërëjëf, am na solo. Mi ngi noonu, ajaratu, xanaa rek jox leen dig daje suba ak jàmm, incha allahu.